Dal leen ak jàmm ci leen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien, Mamadou Diop mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru dem gannaaw ba mu amee lu toll ci 82 at. Moom Diop la maire, yéen kay bi ne dëgg-dëgg nag jëriñ na réew ma, ndax lu bëri bëri ci réewu Sénégal def na ci ay jéego laata Yàlla di ko moom. Moom Diop la maire, yéen kay bi ne nekkoon na ci armée française laata muy dem ci diwaan bu Niger ak Algérie, nekkoon tamit lieutenant laata muy ñëw ci gendarmerie nationale, bay jiite compagnie gendarmerie bu Sine Saloum ba ci Sénégal oriental ci diwaan bu Tambacounda niki 1971. Rewmi Quotidien, Mamadou Diop ci boppam nekkoon avocat général ci Cour suprême. Moom Mamadou Diop tiit président Léopold Sédar Senghor woolu woon ko ca palais ba ngir mu nekk secrétaire général ca présidence. Moom Mamadou Diop nekkoon officier ci gendarmerie laata muy nekk ministre des Travaux publics, du Transport, de l'Urbanisme, te poste boobu lay moo ko yor ba président Léopold Sédar Senghor di wàcc ci bopp nguur gi. Ba mu fa jógee Mamadou Diop ci boppam tamit gouvernement bu njëkk bu ministre Habib Thiam woolu na ko def ko ministre de la Santé. Rewmi Quotidien, moom Diop la maire nekkoon maire bu Ndakaaru daanaka ay at yu bëree bëri laata mu koy jox Pape Diop. Tey jëlee moom moomu lay moo dem. Moo tax yéen kaay bi di Rewmi Quotidien dëgg-dëgg nag Mamadou Diop ci boppam di Diop la maire def na parcours combattant. Rewmi Quotidien, moo taxit dem gi mu daal di dem, moom Diop la maire, daanaka fi ñu toll nii langue politique ak réew bu Sénégal yëpp a ngi koy jooy. Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru nag ñàkk na ab xaritam. Pape Diop mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru moom itam jàpp ne ab combattant dëgg-dëgg dem na. Abdoul Mbaye ne borom xam-xam dëgg-dëgg la réew bu Sénégal ñàkk. Waaye yéen cabinet, lan moo tax fi ñu toll nii Ousmane Tanor Dieng ak président Macky Sall ñoom ba tey waxuñu ci nelaw ak Mamadou Diop? Leneen loo xam ne li moom yéen kaay yu bëri xëy nañ ci wax tey jëlee mooy lu jëm ci juge bi di Ibrahima Dème mi tekki ndombal tànkam ci Conseil supérieur de la magistrature. Le Quotidien, Ibrahima Hamidou Dème ci moom kay fi ñu toll nii wane na dëgg-dëgg nag yoon li muy doxee ci réewu Sénégal moomul boppam, daanaka dañ koy joxoon fa muy jaar. Gannaaw ba mu jàppee ne fi ñu toll ni exécutif bi di nguur gi ci boppam daanaka fi ñu toll ni ñoom ñooy joxoon magistrat yi fi ñu jaar. Li ni mel moom juge bi ne du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Te fi ñu toll ni président Macky Sall gouvernance sobre, vertueuse bi nga xam ne bi diggoon na ko askan wi, fi ñu toll ni loolu lépp juge bi di Ibrahima Hamidou Dème na gisu ci dara. Lim ci gis dëgg-dëgg mooy ne fi ñu toll ni njiitu réew boo xam ne bii du sàmmanteeg ay kàddoom, rax ci dool tamit gouvernement boo xam ne bii ab gouvernance folklorique, clientélisme ba ci gabegique. Lii lépp yéen cabinet tax na moom juge bi di Ibrahima Hamidou Dème tekki ndombal tànkam ci Conseil supérieur de la magistrature. Walf Quotidien, bu ñu xool dëgg-dëgg fi ñu toll ni crise dëgg-dëgg moo am ci wàllu justice ci réewu Sénégal. Grand moom Ibrahima Hamidou Dème ak ni mu tekkee ndombal tànkam ak tey ji li mu jàppale dëgg-dëgg justice ak liñ ci doon wax ne moomul boppam, tey jëlee moom juge bi ci boppam dëggal na ko. Les Échos ak la yéen kay ne fi ñu toll ni kay bu ñu xool dëgg-dëgg juge bi di Ibrahima Hamidou Dème ni mu tekkee ndombal tànk am na dëgg-dëgg nag lu ko sabab. Li ko sabab bokk na ci coow li doxoon ci diggante moog Lassana Diabé, rax ci dool lu jëm ca benn dossier boo xam ne bi dafa ñeel kenn koo xam ne kii dañ ko doon tuumal mbirum terrorisme. Lettre bu mu bindoon président Macky Sall tax na ba fi ñu toll ni booba tey mu xat dëgg-dëgg ci Conseil supérieur de la magistrature. Moo tax las yéen kay ne juge bi di Ibrahima Dème dem na. Ki bëgg a dem dëgg-dëgg ba jot ci bopp nguur gi mooy njiital parti Rewmi di Idrissa Seck. Rewmi Quotidien, Idrissa Seck ak waxtaan wi dox ci diggante mook suñu nattaango GFM wane na dëgg-dëgg beneen xeetu communication boo xam ne bi li ko soxal dëgg-dëgg du lu may wan askan wi dëgg-dëgg ne fi ñu toll nii taxaw na ngir bu jiitee réew mi muy indi sa soppar ñu bëri bëri soppar ñi nga xam ni wax na kooka la mu nar dëgg-dëgg. Yéen kaay bi di Rewmi Quotidien gule dëgg-dëgg nag Idrissa Seck njiital parti Rewmi nangol yenn yu baax yoo xam ni président Macky Sall def na ko ni mu ko waxee woon ca diwaan bu Médina Gounass, tey jële tiit mu waxaat ko. Mu tax yéen cabinet dëgg-dëgg nag Idrissa Seck taxawaan ngir woon askan wi ne beneen xeetu communication am na. Gouvernement bi communiqué woon ci atum 2005 ne tëj nañu frontières yi ngir benn ganaar bu mu fi jógee te bitim réew di ñëw ci réew bu Sénégal ngir lu jëm ci jàngoro yi nga xam ne amoon na ay jamono jëm ci grippe aviaire. Yéen cabinet lii nag fi ñu toll nii bu ñu mooy le gouvernement bu Sénégal rawatina kilifa yi dañ ciy bëgg a dellu gannaaw, ndax fi ñu toll nii dëgg-dëgg ñu ngi waxtaan seen biir ne ganaar yi daa béy ko ca Brésil ak Amérique ci bom duutu yàggati ñu may leen ngir ñu mën a indi seeni ganaar ci biir réew bu Sénégal. Enquête dina kay ne moo tax ba dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu yaram ganaar ci réew bu Sénégal jaaxle dëgg-dëgg la ñu nekkee, ndax ne ganaar yooyu le bu ñu ñëwee seen mbir duutu doxati. Kan mooy dox ci kaw moromam tey jëlee ci diggante Sénégal ak Bosnie? Yéen kay bi di Record ak Stade yéen kay ne fi ñu toll nii kay beneen ñaareelu jongante boo xam ne bi jongante xarito la jëm ci wàccaay Coupe du monde 2018 ci diwaan bu Russie. Tey ji lay gaynde Sénégal di amalaat seen ñaareelu jongante, waaye bi yoon ca Havre lañ ko amee te seen diggante kër Bosnie ci boppam lay doon. Waaye laatu li lépp di xew, yéen kay bi ne fi ñu toll nii ki xam ne kii mooy Diao Baldé Keita moom forfait nañ ko bu yàgg-yàgg, loolu tax na ba ñibbi na ca Monaco. Kii di Mame Birame Diouf ak Moussa Sow ci bopp bu ñu moyul ñoom ñooy nekk attaquant yi.